Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ànd ak Aliou Harazim teg tànkam diggante Faas ak Arafa, ñaari jéego lañ ko def. Keroog bi Cheikh yegsee, yonent bi toog, Aboubacar toog, Omar toog, Ousmane toog, Aliyun toog, Cheikh Tidiane, yonent yi moo nekk ci digg ba ni: "Tafaddal yaa Seydi Ahmad Tidiane." Aliou Harazim nee na dégg naa sama nopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ci kàddoom ni: "Yaa Nuuxun, yaa Nuuxun, inni jacaltu Ahmad Tijaani xalifatan min baadi, xalifatan fi zahiri wal fi batini." Yow yonent Yàlla Nuux, def naa Sidi Ahmed Tijaani muy sama xalifa. Ndax Nuux loo ci xam? Nuux ni: "Xabiltu wa raditu", d'accord naa, gërëm naa. Yonent yo 124 000 yonent yëpp, ku ci nekk naan: "Xabil naa wa radina, xabil naa wa radina", d'accord nañu, gërëm nañu, d'accord nañu, gërëm nañu. Si yonent Sidi Ali Harazimi nee na dégg naa yonent Yàlla Muhammad wax foofu Sidi Ahmed Tidiane ni ko: "Yaa Ahmed Tidiane, ifal fa fi'luka fi'li wa amruka amri wa iznuka izni." Yow Cheikh, jëfal, jëf ji sa jëf la, wax ji sa wax la, ndigal li sa ndigal la. Boo joxee ndigal, man yonti maa jox ndigal. Moo tax ku Cheikh boyal kenn mënu laa fay. Ku Cheikh boyal kenn mënu laa fay. Ku Cheikh boyal kenn mënu laa fay. Te gis nga lii, Seydi Ahmed Tidiane ko boyal. Wa iznuka izni, moo tax wa
Paal fekk ku fa ku mel ni Maam Rawxaan Ngom, nga xam ne Seydi Hadj Malick def na ci moom tarbiya boo xam ne keroog bi mu génnee àdduna, Serigne Babacar Sy woo Alaaji Mansour, woo Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, woo Seyni Habib, njabootu Seydi Hadj Malick yëpp, mu dajale leen ñu dem ca denc ga. Bi nu dencee Maam Rawxaan bay ñibbisi, Serigne Babacar jekki ci yoon wi daal di muuñ. Ñu laaj ko looy muuñ, mu ne: "Rawxaan dee ma yéem, ndax bi ma koy yor ci bàmmeel bi mu ngi naan ma: 'Babacar Sy, baal ma àq ci déplacement bi nga déplacé woo Tiwaawan ba fii ngir denc sama jëmm ji.'" Waaw, ku mel.
Bisu àjjuma timis ñu war a julli, Seydi Hadj Malick daal na mag ñi: ku ci yor njàppal 3 fan lu tojul te yeesaloo ko, te ba ngay mujjee gis yonent bi ak léegi yàggul, demal jiite ñu timis. Nee na mag ñëpp dellu ginnaaw, Maam Rawxaan Ngom dox ca kanam. Seydi Hadj Malick xaal bi yëngu, ndax bu xaal bi mësaan a yëngu dootoo seen per bu ñuul bi ba di day weex tàll. Seydi Hadj Malick ne xën ne xool ko ndax rëy ba bi daal ne ko: "Rawxaan." Mu ne ko: "Labbayk." Mu ne ko: "Dégg nga li ma waxa?" Maam Rawxaan ne ko: "Da nga ne ku yor njàppal 3 fan lu tojul te yeesalu ko, te moom gëj a gis yonent bi ak léegi yàggul, na jiite gaañi timis." Alaaj Malick ne ko: "Loolu laa wax." Mu ne ko: "Ma ne àllarba ca tisbaar laa gëj a jàpp. Fi may wax ak yow jàppaataguma, yeesalaguma, sama njàpp tojul. Bi may dugg si ci jumaa ji di ñëw xadratul jumaa, ci laa dajanteeg yonent bi, sama mbagg ak mbaggam ñu duggadoo ci biir jumaa ji." Alaaj Malick ne ko: "Kàbbaral." Mu dóor kàbbar gi.
La ilaha illallah.
Nee na dama ñëw Tiwaawan, Seydil Hadji Malick jiital ma, may jiite gaañi di julli. Nee na bi ñu taxawalee, Alaaji Malick a ngi sama ginnaaw.
Alaaji Ablaye Sow ca Dagana.
Alaaji Ablaye Sow ca Dagana. Nee na gaa yaa ngi sama ginnaaw taxaw, Alaaji Malick a ngi sama ginnaaw. Nee na ñu liqaam, ma gestu ne allahu akbar. Ne bi ma nee allahu akbar, seen Maodo ci sama kanam, moom it mu ne allahu akbar. Nee na ma rukoo, gis Alaaji Malick rukoo, ma sujjoot, gis Alaaji Malick sujjoot, ma toog taaye, gis Alaaji Malick taaye. Nee na ma yàkkamtee sëlmal ba contrôlé Alaaji Malick ci ginnaaw. Nee na bi ma nee asalaamualeykum, ne gees yam ci Seydi Alaaji Malick, te mu ngi nit sama kanam. Ma ne kii ku ko yemale nit xamoo li xew.
Ci la wax ne waa gën wa waa gën liman ataw zairahu.
Billahi.
Fi buqaatin dafanu fiha alfuyudaat.
Billahi.
Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Est-ce que al góor gi Ablaye Sow nee na billahi kuy dox ba te yeggagoo Tiwaawoon, fu la neex jaaral.
Zur malja al ulama.
Waaye boo yeggee ci Tiwaawoon.
Zur maxzan al fuqara.
Wéeru waay.
Zur sayid al gharbi.
Koo koy sang.
Zur man sawa umrahu.
Mooy sangu.
Yasfi jahalaati.
Billahi ku réer.
Zurtu li allazi ma daarahu ahadun.
Ziyaare ji naa.
Illa wa yukrimuhu rabbul bariyaati.
Lu dul ne ku ko ziyaare ji, Yàlla jox la ci maayam ya.
Cheikh Omar Fouti yi ko daal may sa waxoon na ko ci Oréfondé Alpha mu ne ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaw, aaya bi de dëgg la, waaye nag problème bi nag, ndax waa tasawuf ñu ngi koy jëfee? La shakka ni jëfewuñu ko, ndaxte borom bi dafay wax: wa atiu llaha wa rasulah Wala tanaaza'u fa tafsalu wa tadhhaba riihukum wasbiru inna Allaha ma assabirin. Mu ne wa atiu llaha wa rasula, na ngeen topp Yàlla ak yonentam. Mu ne wala tanaaza'u, bu leen xëccoo, fa tafsalu, bu ko defee da ngeen di esek, wa tazhaba riihukum, seen kàttan daal di dem. Mu ne wasbiru, na ngeen muñ. Kon bu ñu bañee xëccoo am, suñu kàttan bañ a dem, ñu nekk benn, foog ñu topp Yàlla ak yonente bi mu doy ñu. Wante ki nga xamante ne moom Yàlla ak yonente bi doy ko, tariqa cheikh moo ko doy, tariqa diw maa gént nangam, képp ku gëm loolu, yow yaa andi tekkale ko, yow yaa andi xëccoo, yow yaay tax ñu esek, yow yaay tax duñu mën a nekk benn. Moo tax mu ne wasbiru, na ngeen muñ. Si lan la ñuy muñ? Si topp Yàlla ak yonente bi, si Alxuraan ak sunna la ñuy muñ. Bu ko defee rek Yàlla dafay ànd ak ñun. Moo tax mu ne inna Allaha ma as-sabirin, Yàlla ñu muy àndal, ànd ak xaasa, di leen jàppale, di leen dimbali, mooy ñi nga xamante ne dañuy muñ, muñ ci dëgg. Wante nag doo leen ñëw ba pare di créer seen yoon, jël seen benn waay bu tekkiwu dara yëkkati ko, gëm ay géntam, gëm li mu wax noonu la, ba pare ñëw di ñu andil aaya yi. Ku fi bàyyi yoonu Yàlla bi ak yonentam bi, jël sa yoonu bopp, yow mi yaa bokk nga si ñu tax jullit ñu tekkali ko. Loolu moom amul benn wute.
Salaamaaleykum Abou Jamil, na nga def? Yaa ngi jàmm? Abou Jamil, li ma la tontu rek, xam nga yow, wallahi ladi la dama la yërëm quoi. Sa diine bi nga dindi ci gént, kan moo wax diinam ci gént la teg? Kan moo la wax loolu? Kan moo la wax loolu? Yaa ngi seet jël sa làmmiñ rek wax lu la neex. Billahi ladi laa ilaaha illa huwa. Waaw, yaa ngi jël sa làmmiñ wax lu la neex rek. Aaya bi mu wàcc, mënoo ci dindi virgule. Lu mu wax dëgg, lépp la dëgg la. Waaw, soo ko yëg da nga am sikki sàkk sa li nga nekk, wala da ngaa lambat, loolu sa problème la de. Ñun suñu jàpp fu ñu dëgër la ñuy jàpp, dalil lu ñu yor. Waaw, fekkee wax dalil rek, indi lu leer jox leen, wala wax lu leer, loolu manquéwul de. Ngeen am dégg-dégg, ngeen am ngëm-ngëm, ngeen nangul Yàlla wax, yéen bi sa wax, loolu mooy seen problème. Yow Abou Jamil, yow, waaw, diine bi gindi ci dindi ci gént ba yonent bi njëkk yi yëpp, diine yi lu gën a bëri ci diine bi gént la jógee. Ñun tamit waxul suñu bos di gént la jógee. Kal moo la wax loolu? Kal moo la wax loolu? Kal moo la wax loolu? Fen dafa xaram. Bàyyi teg jaamu Yàlla yi lu ñu waxul, bàyyi teg jaamu Yàlla lu ñu waxul. Gént sax, jël diinam si gént, loolu du ayiba diine bi. Loolu nekkul lu bon ci diine bi. Waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Abu Jamil, diine bi lu bari ci diine bi gént la. Moom bu saf lu bari ci diine bi gént la. Léegi kan moo wax lu mu jël, fu mu lu mu jël gént la jëlee? Abu Jamil, ñeme Yàlla ak mun a tooñ ak mun a sosal jaamu Yàlla lu ñu waxul, da ngaa ñeme loolu trop, billahi. Waaw, loolu nag sa diggante ak Yàlla ak ñoom la, billahi, sa diggante ak Yàlla ak ñoom la. Soo neexee nga bàyyi, soo neexee bul bàyyi. Li ci kanam rawul bët.
Wade, yow xam nga li ngay wax ni yow ay waxi naxa sa xandang la. Ñun chaque jour ñi ngi wax, ñun chaque jour ñi ngi wax, chaque jour, chaque jour ñi ngi wax. Ah, groupe baa ngi nii, chaque jour ñu wax di yeneen groupe yaa ngi fi, chaque jour ñu wax, muxaadaraat yaa ngi fi, ah, seen YouTube yaa ngi fi, Facebook baa ngi fi. Ñun koy chaque jour ñu wax, chaque jour ñu wax. Waaye sa tappale yi.
Waa léegi yow da ngaa munta wax diine te doo dugg si comme mbiru jàmbur yi ñuy def, awraad yi ñuy def ak yooyu, te mën nga wax si diine te doo tudd ñooñu. Loolu mën a nekk, waaw, mën a nekk. Kon ñun ñëpp ngi topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Wala tanaazaw, bu fa xëccoo am, ñun ñooy baax, yéen mooy loolu, yéen ahlu bid nga, ahlu bidaa ngeen, ñun ñooy ahlu sunna. Loolu moo mën a ñàkk. Yow mën nga wax diine, jàngale diine ba sa dund gi jeex te doo laal awraadu jàmbur rek yu mel noonu.
Wade, yow daal man pour man waxoo fi dara, waxoo fi dara. Man bu ma gëmee ne diine gi mat na, yow nga indi leneen ne diine gi lii bokk na ci. Ah, mais kan moo indi tàqalikoo bi? Kan moo indi xëccoo bi? Man bu may leeral dinaa ne lii bokkul ci diine gi, yonent bi indiwu ko. Yow nag léeg-léeg nga gis ne dama lay tooñ, nga jàppee ko tooñ, te fekk ne yow man la ma def moom mooy yoon. Yonent bi indiwul lii, jàngalewu ko. Ku ko def doo ci am tiyaaba, ku ko def da ngaa wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yéen ak yéen loolu ngeen di bañ, looloy indi xiroo ŋaayoo bi de. Waaw, seen YouTube bi li ko waral moom mooy que ne TikTok, xam nga jamono jooju TikTok amul woon, te léegi nit ñëpp daanaka ñu ngi TikTok. Loolu la. Ak tamit ñi doon wax di radd bëriwul woon. Waaw, daaru sunna ak alxuraan ak sunna ñoom ñoo sañoon yooyu. Waaw, waaye léegi mbokk yëpp taal nañ leen, léegi ñëpp ku nekk am nga sa compte, yaa ngi radd. Lii kay lañ bëggoon, diine gi di leeree fépp. Waaw, looloo ko waral rek. Def nañ liggéey bu rëy nag, macha allah, yàlla ko yàlla barkeel, yàlla fay ñu ko, macha allah. Waa daaru sunna ak waa alxuraan ak sunna, liggéey bu rëy a rëy.
Mbokk yi, noppalu, noppalu. Dariqa Seex lu ma doy ci man, yoo xam tuuti nga xam ci lépp lu Cheikh Tidiane wax. Man wax naa leen bu yàgg, li ma xam, li ma xamul lépp gëm naa ko. Fekkee moo ko wax, gëm naa ko. Damaa gëm Cheikh, gëm wali yàlla yépp, gëm ñu baax yépp. Laa nufarriqu bayna ahadin, du ma séparé kenn, wallahi ñëpp laa gëm. Cheikh Tidiane lépp lu mu wax, fekkee moo ko wax, man gëm naa ko, amul fi benn sikki sàkk. Noppalu leen. Su ngeen bëgg mu ne nag génni sax dariqa bi suñu xol bi, wala ngeen faxati ko, wala ngeen loqati ko, ngeen def ko. Lépp lu Cheikh Tidiane wax, man lépp lu Cheikh wax, lépp yeneen leen sallallahu alayhi wax, lépp lu yàlla wax, lépp lu Cheikh Tidiane wax, fekkee moo ko wax, man gëm naa ko. Li ma xam, li ma xamul lépp gëm naa ko, fekkee moo ko wax. Jeex na. Loolu moo tax mu ne leen wax man lu mën a xëri. Lépp li ngeen wax fii dégg naa ko, déggeet naa ko, dégg naa ko fu ne. Waaw, lépp lu mu wax fekkee moo ko wax, man gëm naa ko ba kanam yàlla. Li ma xam ak li ma xamul, noppul leen. Fekkee mun ngeen nag daj sunu xol yi, ngeen loqati ko, ngeen def seen baaneex ak lu leen neex sunu xol yi, ngeen def ko, ngeen def ko. Waaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibnu Hajar, maa ngi lay fay nuyoo, di la ziyaar, di fay nuyoo mbokk jullit yëpp, di nuyu ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa Ibnu Hajar, macha allah, sa audio bi am na solo lool. Moo tax suñu benn su kenn suñuy cheikh dafay wax lu am solo, te loolu mu nekk benn règle. Mu ne am dalil baax na lool, am dalil baax na lool, waaye xam fa nga koy teg moom moo ko raw. Dégg nga bu baax, mu ne am dalil baax na lool, waaye xam fa ngay wàccee dalil yi moo ko gën a baax. Ndax nekkul ne rek lépp luñ la wax lii dalil la rek fu la neex nga koy wàcce, déedéet. Loolu nag moom mooy dal sufiyanke yi, te ñoom bëgguñu dalil sax de, xamuñu dalil, waaye léeg-léeg bu ñu indee dalil tamit day fekk dañoo jaaxle rek, te fekk ne yow fañ koy teg sax du foofu, du foofu. Loolu moom moo dal tàmbeedu bii aaya bi nga xamante moom la fi indi nii. Yàlla ne yéen Topp leen Yàlla, topp yonentam ba pare, bu leen xëccoo, bu leen ŋaayoo, ni kon seeni kàttan day dem. Waa léegi dafa bokk ci li tax ñu doon benn, li tax ñuy bokk ñu nekk benn mooy ñu bokk masdar. Masdar moom mooy lan? Mooy fi nga xamante fa la ñuy jëlee suñu diine. Mais su fekkee ne yow da nga bëgg di jëlee sa diine ci gént, man may jëlee sama diine ci alxuraan ak sunna, naka la ñuy mën a nekkee benn? Mënuñoo nekk benn. Boo jëfee day jaar penk, wala bu ma jëfee jaar penk, yow nga jëf jaar sow, noonu lay doon. Bu ma gëmee lii, yow nga weddi lii. Kon su audio bi am na solo loolu, Ibn Hajar, yàlla na Yàlla fay la yow. Waaye nag xam naa ne am na ci déception bi mu koy wàcce, dafa foog ne moom li muy indi day layal li mu bëgg, waaye fekk ne yoo lay la boo xamante ne day tegu ci kawam. Gis nga, Yàlla dafa wax ne waxtasimu bi xablillahi jamian, mu soog cee teg ne wala tafarraqu. Waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Dégg nga bu baax, xablullah, boroom xam-xam yi dañ koy firee alquran, buumug Yàlla gi, ndax Yàlla ci lañu tënk. Léegi Yàlla subhanahu wa taala nañu mooy ci buumu Yàlla gi te bu ñu tàqalikoo. Léegi ñu mooy ñu ci buumu Yàlla gi ba pare bëgg a nekk benn, loolu mënta nekk. Aleykum salaam wa rahmatullah. Tambédou, waa Tambédou, ana Mamadou, ana Mamadou Mohamed Dia, ana mu? Xam naa di nga tëdd ba guddi di gént naan Abu Jamil, Abu Jamil. Wadd, bàyyi sa tappale yi, eggal ci mbir mi. Fadaay li nag, ñoom seen salaatu yooyu noonu, seen fadaay li nag, ah loolu luy dalil bi? Bàyyi sa tappale yi ngay def, Wadd, ittaqillah. Profito comme lan? Profito ci ban sens? Ci ban sens? Non, Wadd, am na yeneen de, xam naa da nga leen xamul nag. Am na yeneen de, am na yeneen de, am na yeneen de, da nga leen xamul rek. Am na yeneen. Man nag donte man temps yi laa amaat TikTok sax. Waaw, man maa ngi TikTok te xam naa ne gisoo ma fa sax. Sa gars yi maa ngi leen di xaw a rey foofu. Waaw, mayu ma leen dara.